Yoo xam dañu doon jàng métier, def nañ formation fi ñuy wax centre professionnel bu Mbour, def formation fële ci ñaw fa ñuy wax Jut Kassira côté résidence. Tey nag ñu leen doon jox seeni lijaasa, ñu nekk 11 ñoo ko réussir, juróom-ñaar ci côté ñi jàng courant ak ñeent ci côté ñi jàng ñaw. Aussi ñu si doon profiter di fêter loolu ñuy wax journée de l'enfant africain, waaye aussi di dalal koo xam ne dafa nekk ci ñun ku sori, muy Patrick Vieira. Dafa, waaw, mooy parrain bi. Dafa gisoon association bi ci site mu neex ko, mu dalal benn journaliste waxtaan ak moom, dalal suñu président foofu Paris waxtaan ak moom. Tey nag pour doon ñëw Sénégal, woo ñu ne damay ñëw Sénégal, durée bu gàtt laa fi def, waaye dinaa ñëw centre ba. Tey mu nekkoon nag benn gan gu ñu neex, mbetteel bu am solo, mu ñëw xool ni centre bi doxee, waxtaan ak ñu bëri, photo wax xale yi, photo ak ñu fi liggéey, waxtaan ak sëriñ daara yi, parce que dégg na tuuti wolof quand même, la ñuy wax xam na ko. Aussi wane na dina fi dellusi, parce que lim fi gis convaincre na ko ba man mii nii sax won na ma yoon ni ñu war a jaar ba mën a gën a gisee, ba war a mën a waxtaan, parce que xelam dem nañ ci lu bëri lu ñu fi war a def. Waaw, lijaasa yi ñu joxe 11 la, juróom-ñaar yi ñu doon jàng courant, ñeent yi ñu doon jàng ñaw. Te li ñu leen doon woon mooy mun nañ profité nag defee stage, gën a xereñ ci li ñu doon jàng, gën a ñoŋal seen njàng, te xam ne ku ci nekk da nga war a jàng métier, ndax métier alal la ci poos. Bi ñu demee ba xam ne ñoom xëy na Yàlla def na ñenn ñi amuñ chance teel a dem école ba seen at mayetu leen ko, waaye nag mën nañ jàng toujours métier ba mun a rêver comme ñëpp. Yàlla dimbale na ñenn ñi ak sëriñ daara yi leen ciy boole, parce que nag sëriñ daara yi ñoo seen kilifa. Bu ñuy bind, sëriñ daara yi bind, ñoom la ñuy waxal. Lu ñu fiy tënkit, ñoom la ñuy waxal. Donc ñoom ñoo leen bind te ñaan nañ leen, parce que ci am na si xale yoo xam ne biñ ne ba ci biir ñëwatuñ bi pa. Ñaan nañ sëriñ daara yi ñu bàyyi ci xel ba xale yi bañ a am li ñuy wax démission, ndax am na solo, ndax formation bu ñuy fay la, ndax xale yi déplacé wu yëpp, centre bi mooy fay weer wu ne, waaye moo leen di jox paas pour ñu mën a jàngi, ndax am na ñu sori, am na ñu jógee Sanc, am na ñu jógee croisement Malicounda, am na ñu jógee Grand Mbour, am na ñuy jógee Saly, ndax daara yu bëri la ñuy laal te centre ba mu nga biir dëkk ba. Donc pour yobbalal leen déplacement bi, dañ leen di jox seen paas, ku nekk li ngay yellul paas. Waaye nag wan leen ne comme jox nañ la paas aussi, du tee ñu soññ leen pour ñu mën a ñëw bañ a tardé. Macha Allah, gis nañ ci ne xale yu dëggu. Daaw def nañ ko 10, def nañ 10 yu réussir, te ren am nañ 11 yu réussir. Am na nag ñu kale, mais ñooñu am nañ chance daal dellusiwaat, parce que mënuñoo jox lijaasa koo xam ne njàngam mokkul. Donc am na ñooñu am nañ chance daal dellusi. Mais li ci am solo rek mooy xale yi xam ne métier bi am na solo te ñu ñëw jàng si métier, loolu moo ci am solo. Di ñaan nag sëriñ daara yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk centre bi, ndax bu doon ñaari loxo dama naan benn loxo bi ñoon la, benn bi ñun. Ñu gën cee, ñun ñi nga xam ne ñoo njaboote xale yi, ñu gën cee soññu xale yi moom mu bañ tee am démission ba ku commencé formation bi, parce que ki def 5 weer formation ba pertement la, pertement la ci kiy fay, waaye pertement la aussi ci ki jàng si ba pare, mu nekk déception yi ci ki lay jàngal. Waaye daal li ñuy si jublu daal mooy xale yi ku nekk am métier ba mën a amal njëriñ say waajur, amal njëriñ sa bopp.
Lu ñu rafetlu la, lu dal sunu xel la. Xam nañ ne it lu mel nii rek la war a demee, ndax doomu aadama bu jàngee, maanaam jàng la war a njëkk a def ci dundam. Bu jàngee dafa war a am métier pour mu am lu mu suturloo, ndax kat suñu mag ñi fi jiitu woon, am na ko bind di wax ne wan suuf fa inna la siisal aysi fi nadab, nee na uti leen métier ndax teraanga mu ngi ci métier. Kon nag bu fekkee nga xam ne Yàlla dogal na ñun li ñuy def mooy jàngal nit ki alquran, jàngal ko diinaam ba mu xam fardu aynim, bu fa jógee nag am na lu koy xaar, moo tax dafay rafet pour ñu utal ko métier. Su ko defee mu am métier, ëllëg bu amee responsabilité bu tegee ci kawam, fekk maanaam mën na ko yóbbu fi nga xam ne fa la ko war a yóbbu. Lii de muñ ci gën a neex. Faw lu nu ñaaxante ci sunu biir la, ndax itam wax dëgg Yàlla ku ne xam na ne loxol Kajoor weslante, te lii yëpp ay ndimbalante rek la, ndax mënoon nañu jàngal xale bi alquran, jàngal ko ba mu xam diinaam, ñu bàyyi ko mu dem. Waaye bëgg ko dimbale moo tax ñu sawar pour yebal ko ci centre bi, mu ñëw fàggu fi leneen loo xam ne mën na cee jëriñ boppam, man cee jëriñ ay waajuram, man cee jëriñ bokk ay bokkam. Su ko defee nag kon buñ ko dugalee ci lu mel nii, ñoom ñii ñu xam ci ak jàppale gu toll ni mën a fay lépp li ci xaju. Kon li may ñaax mbokki sëriñu daara yi rek mooy xale bi ñi di ko bàyyi xel muy toppatoo métier mi comme niñ ko doon bàyyee xel bi muy jàng alquran, war a tari bindam, war a tari raxasam.
Li mu jàng war a mokk, bi mu jàng xam-xam it, li muy xam mu leer woo mu war a dugg, parce que ëllëg daf ko war a xamal ñeneen, war ko jëriñoo. Kon dafa war a mokk. Kon taxawaay bu mel noonu la ñu war a am ci moom, ci bu fekkee mu ngi ci métier mi, ci mu am ci respect gu mat sëkk, ba nga xam ne métier mi dana mokk, ba nga xam ne ëllëg koo xam ne dafa maanaam liggéeyal na ko ci métier mi ko Yàlla xamal, maanaam kooku leen maanaam gis ci boppam, am ci lu ko neex. Ba tax niñ ko taxawee ci njàng, niñ ko taxawoo woon ci njàngaleem, ci am njàngam mi ñu koy jàngal, noonu lañ ko war a taxawoo ci métier mi, ba mu am ci fulla, ba ëllëg mu mën ci am réussir, maanaam liñ doon xaar ci moom ñu mën ko fekk ci moom. Kon maa ngi ciy ñaax suñu bokki sëriñ daara yëpp.